Ana tayqi asil ajilan bil bishri ma maradin hatta uqima dina akana istuju'i li tuba wahmini waqini adal wara وتجيب ثم كان على كالسماء والأراضي والهواء بها مساكن يو مشكوانا أجيب وسلم بسم الله xasa di wax si Xadim. Kon loolu ñu digoon sëñ boobu doon laaj ci ma suub ko waxtaanee ci Serap Fall. Serap Fall daa bokk ca mag ña ñi xamante woon Sëñ Tuubaa démb ca pays ba, moo ko sëñ Daam Abdourahman, moo ko sëñ Ablaye Yaqin Jóob daanukat ba. Ñooñu am na ku ma nettali wax ne sëñ ba sëñ sax turu ma kii ci fay fi ñu toll. Dafa wax ne dafa àndoon ak kenn ci mag ñi, nee na àndoon ak moom jaar ci sëñ Abdoulaye Mbacké, daal ko ndax ñoom ñett dañoo bokkoon daara mook sëñ Abdoulaye. Nee na mu ne ko nañ fa jaar, bu ko fekkee ci jalaal ji ñu nuyoo dem, ñu ko fekkee ci jamaal ji ñu waxtaan ak moom. Ba ñu àggee nee na nuyoo, ne ko mu ne ah lu ngeen bëgg, ataaya ngeen bëgg wala kafe? Ñu ne ko moom de xanaa li nga njëkk a tudd. Mu ne ah lépp de dem na fi. Daal koy tàmbali waajal muy waxtaan, daal ne waaw am na bayit boo xam ne dama fàtte, bayitu si Musaa Ka la am seen maxa su doon yelwaan, xam naa jàng ko. Waaw, ñoom de ñoom sëñ nañoo wax loola. Daal di wax ne sëñ mag bi dafa nekk ci pay ba. Sëñ Abdou Xaadir Jilaani ak sëñ Ahmad Tijaan Sërif, si Tuubaa tëdd ci ak njowaatu wurus, Sëñ Abdou Xaadir Jilaani ak sëñ Ahmad Tijaan Sërif nekk ci agronome di ko joow. Sëñ Daam Abdourahmaan boo fële, Seera Faal boo fee, ñaana Sibla Yaqin noonu. Seera Faal, Sibla Yaqin daal ne Seera Faal te nga ànd kii nga xam ne liggéey yëpp ci liggéeyam bi ci lay yéwéne, waa nga ci nga ànd ak moom liggéeyal ko. Nga am de ñëw naa ci àdduna 10 yoon, kon nag amatuma loolu daal, amatuma loolu daal moom du ma jaral dem fa. Loolu nag waxeen la, si yéen waxeen ni bopp la ñoom, bul ko jàppee saa su wax si texte bi kenn du ko firee noonu. Waaw, xam ne ñu tuddee déviation cognitive, dañuy wax nangam jublu ca leneen. Mu daal di nee na si la yëqin daal di ne ko si lay wax la yëqin daal di ne ko waaw tegaa ñu dem rek ànd ak moom, man de soo ànd ak moom loo ko nangul daara nangul lu ko ëpp. Cheikh Fall ko ah loolu de moom jël lu ma dem. Daal di geesu seen si daam bu fële, mu ne ko ah mu ne kee day xam naa dex gam naa day su ma xamoon moom dana ma jaral dem. Nee na sëñ bi daal di talal loxoom joxoñ kiiraay la yëkkatiku Serafal seen dex ga daal na ci jënd yax, noonu la ko sëñ Abdoulaye waxee. Abdoulaye daal di yëkkati kaala ga muuñ, daal ne Serafal di kiimaan la. Mu ne ba mu fittee nag ndox ya doon tis di àll bi foofu gis daara toq ndox gaa. Loolu kon wax ju biir la. Sëñ Solo Abdourahmane ne ma nag loola moo tax seen ànd ba Cheikh Fall ak sëñ daam bu ñëwee ba ca sëñ daam, ba ca sëñ Abdourahmane, ba ca Cheikh Fall mujj ko sëñ Solo nee na ma sëñ Abdourahmane, sëñ daam Cheikh Fall ñëw na ca sëñ daam ab yor-yor bu ba mu ñëwee yor-yor bu tàng la, mu ñëw daal di ne sëñ daam génnal summi daal yi dox ci penc mi. Nee na Cheikh Fall sëñ daam daal di summi daal di dox ci penc mi, Cheikh Fall summi bi daalam topp ci moom di dox ci tepp tepp tànki sëñ daam ya. Nee na ba mu noppee daal nee na sëñ Abdourahmane sëñ Solo ne ma la waral muy dox ci tepp tepp tànk ya, sëñ Tuubaa dafa masa war ar alburaax moomee ñuy wax. Loolu nag seen waxi biir la. Alburaax ci penku Jumaay Tuubaa ji. Nee na suñ bi ànd ak sëñ daam di ko sant Ba ci kanam sëñ bi wàcc, nga ne diggante pinc moom dox bu gudd la fi sëñ bi dox ak sëñ daam. Nee na sëñ bi wàcc daal di jël laaw parce que jox ko sëñ daam ne ko téyel ma, daal di dox ci penk bu lu sori ba sëñ daam gisatu ko. Fas wi nag mel ne day yëngu, sëñ daam tiit mu rëcc, ndax xam naa woon xamut booba jëm bi lam yor lu mu doon. Sëñ daam na xool ne pexekat ci mooy yéeg ci fas wi téye ko ba mu tegee tànkam bu sell ba ca digal ya, sëñ beeyu ko mu wàcc. Sëñ Sol lu Abdourahmane ne ma nag tànkam boobu tegoon ca digalu fasu alburaax wa, loola moo tax ku dëgg ca ndëggoom la sa yaram da sa war a kon nee na si seen Fall nag daal dina sëñ daam damay woor, du naa damaa woor 100 kaamil nag laay doge, ma bëgg nga jàngal ma ko. Am na ñu sax 50 kaamil la ko wax, ne ko nga jàngal ma ko, moom laay doge. Lo koor ga mu ndekete muy àdduna ji mu nekk dog ga ndekete mooy dem àjjana. Nee na keroog bi si so nee na keroog bi Cheikh Fall nelawee ñu woo sëñ daam daa man kat maa ngi ci ndigalam la ma waxoon te jàng naa ko ba mu des ñetti kaamil. Dafa mel ne na waxee kon keroog sëñ daam teewu ko wala bu ko teewee jeex na ñëw. Cheikh Fall ngoog, waaye ñu dikk ca tërbiyaam gu metti ga ba mu nekkee Daru Salaam. Sëñ Modou Xayri Jaxate ma nettali, nee na ba mu nekkee Daru Salaam di ma ngay tërbi gu metti, nekk ci àll ba di dagg matt yaag yooya di indi ci kër gi ñu koy jëfandikoo. Bis nee na nag, nee na Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif moom mu mag ma dajeeg moom ca àll ba, ne ko man kat yow liggéey bi ngay liggéey dama cee bëgg nga am, dama laa bëgg a jox ci sama njëriñ lii nga xam ne bu ne loo liggéey ci liggéey ba ma am ca. Nee na mu ñëw ci sëñ bi wax ko, sëñ bi tontuwul. Nee na ëllëg sa mu demaat. Nee na day daje ak Cheikh du Xayri Jeyeen Ashrif. Cheikh du Xayri Jeyeen ne ko yaa ngi bëgg a àgg ci maqaama moo xam ne day boo jëfee wut, boo jëfandikoo wul poon du la jig. Ne ko dak ci kon dama laa bëgg a jox sama gën gii nga di ko jëfandikoo. Kon ñoom jëm kon xaadir yi moo tax ñu jëfandikoo seen gën yooya arabu de dara néegu ca. Su Sëñ Tuubaa bind ne ko mi ngi fii ci kaggu gi, kaggu day kaamil ji teg naa ci sama bët. Sëñ bi nee na si Seex Xaaji ne ko ndax sa liggéey bi doo ci liggéey maam ci. Cheikh Fall dikk moom it wax sëñ bi, waaye sëñ bi tontuwul. Loola moo waral Cheikh Fall bis mu woo mbooloo mi ñu leen kat mbaa du ngeen ma roy ci sama gënn gi. Ndaa ñu ko waaw ñu ngi la ci roy de. Mu daal di woo leen ne kat yëpp dañ ko andi lakk ko, ndax mu ne wax ne kat daal leen di la xisa ba ñu leen looloo tax ma koy jëfandikoo la ma Cheikh Abdou Khadir Jilaani ni waxoon. Daal di ne ñeñ ñi mbaa doon ci roy, ñu ko ñu ngi la ci roy kay, mu daal di koy tere. Daal di ne kat islam bëggul ma naa sobe ak tilim, kon ku ko yoroon na ko dindi. Ndax man Cheikh Tidiane Chérif moom waxoon ne ma kat ñeñ li kat bu ma la ko joxee maanaam du tilim, du sobe, du gàtt, du gudd. Ko kon nag te Cheikh Fall gën na it noonu ñu ko xamee woon, xam ne da ko daa taale ca ci jant bi. Kon yaakaar naa ku mën dayo booba wala ko roy. Te tey ginnaaw leer bi yi ko gandoon diis gan, Cheikh Xaaji ne ko su ko dee jëfandikoo day am équilibre. Kon ku amut ak leer boo dee jëfandikoo pon, kon yaakaar naa kon da ngay mujj doon sero. Si Cheikh Fall sax waxoon na gaa yi ni leen kat gën gi tax ma ko jëfandikoo poften ci buñu xar mi buñ ko defaree ba noppi gone yi am na lu ñu ciy ëf mu mel ne banaal. Mu leen loola bu ko gone ga di ëf te koo bàyyi nu muy def, ñu ko pét. Mu ne man su ma jëfandikoowul pon bi damay pét. Kon loola kon ab dayo la. Seera Faala ngoog ca dayoom bu sell ba, ca sacrifice gu magga, sacrifié dundam gépp, nga xamante ne mooy ki nga xamante ne Sëñ Tuubaa daa noppi ca moom, nangul ko léppam, ca nangul gam nangul Sëñ Tuubaa léppam. Seetlul rek ca ne ko Sëñ Ibnul Baaxari waxee Sëñ Basiiru téere mu tedd ba la ma ca wax ne Seex Faal laaj na ko mbiram ak sëñ bi, sëñ mu ne ko keroog ba muy wëree Seex Faal xamoon na ne Sëñ Tuubaa ñëw na jamono xut bu samaan, doon na ko seet sax ca Sëñ Bamba si li moomee jaar fa, waaye ba mu ko saytoo ca baatin xam na ne du moom. Sëñ mu Adama Gueye romb faak kaala gu ko Sëñ Tuubaa joxoon, mu gàccoo ko, mu yaakaar ne sëñ baa far ndax xet gaa ngi koy xeeñ, mu ngi koy ci gant. Ba mu ñëwee sëñ bi wax ko waxam juré ja xobu xël xajut ci gémmiñu tef. Seera Faal kon ci xamante démb ga moo waral jaxasoo tey ga. Kon kookaa ngoog di jàmbaar ju sell joo xamante ne ju mat a ba xel la, ju mat a nangu léppam doonte ne xamoo daraam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.